Maintenant ba mu yoree pouvoir, ban gis-gis nga am ci loolee?
Waaw, xam nga
Est-ce que nekk na kàddu yu nga xamante ni tam mën nañ koo xaar ci njiital réew?
Waaw, xam nga tey ci politique lañ ne, ci ay local lañ ne, ku si nekk aussi bu dee même tey opposition bi ku nekk mën nga tax ñëpp lañuy taxaw ne man waaw ragaluma, man tam kenn mënuma xoxotal nangam nangam, ku nekk la ko wax. Opposition bi wax nañ ko, njiitu réew it dëgg yàlla mun na wax moom tamit xalaatam ne moom ragalul, wala nit ku ne am nga sa choix ne man du ma ragal.
Mais gisoo ni mu ko waxee tamit dafa violent de trop, parce que moom buñ fàtte ni moom mooy njiital réew mi. Opposition bi mun nañ yëkkati seen kàddu wax, nit ñi mun nañ ko bañ a graawal, mais moom ci ki nga xamante ni tey jii moom c'est le père de la nation, est-ce que gisoo ni moom yenn kàddu yi waru ko di war a mun a tenir?
Non, xam nga moom Xam moom chef d'état la.
Jamono ji nag dañoo laaj apaisement tout.
Nit ki tamit ci tolluwaayam rek la mën a waxee. Moom jeune la, comme jeune comme tey ñëpp nga xam ne ñoom ñëpp ay jeune lañu. Am na taxawaay bu mu war a taxawee, am na waxit boo xam ne war na ko mën a wax. Man ragaluma, ça dépend rek. Xam nga wax moom day dépendre ni nga ko déggee ak ni nga ko bëggee indi affaire. Ku nekk ak na nga xalaate. Man nag franchement parler xalaatuma ne wax bu violent la, waxu man xalaatuma ko. Man na mu ko xalaatee rek mooy si politique lañ toll. Xëy na am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne am na lu fi xewoon, peut-être de see ragal, mu leen wan ne ragaluma si li si xewoon dafa war a xew. Donc leneen tamit bu xewee ñu xam ne dafa war a xew.
Non, grand Doudou, yow li ngay wax nii da nga koy wax rek parce que ku ne xam na ni président Macky Sall ñàkkul ni moom ngeen ànd ba tey, donte nag dinañ ci gën a xool si biir wax bi, mais tey jii en tant que kilifa, nit yi ñu ngi doon xaar à ce que d'ailleurs sax propos yi mu tenir ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu jamono jile, que mu nekk ci internet bi wala mu nekk fu mu munti doon, ku ne yaa ngi yëkkati say kàddu di ko ñaawlu. Donc ñu ngi doon xaar ci moom mu dikkee neneen, vu que ni moom moo waxoon ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Donc bu demee ba tey jii mel ni comme si moom loolu.
Xam nga man chaque jour li may wax rek mooy am na samay kàddu yoo xam souvent dama koy wax ne ko président de la république, yow la yàlla may doole, yàlla may lépp, mais del jéggale. Man chaque jour moo ko.
Kon nangu nga ni moom du jéggale.
Waaw, defal nank rek. Non, dafa mu ngi jéggale. Am na ñoo xam ne tey ñëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne mu ngi leen di mu ngi jéggale, non, jéggale parce que njiitu réew aussi des fois nit wax la dara loo xam ne nii vraiment metti na, mais nga comprendre ne yaay njiitu réew rek daal kay, parce que ne déggu ñu ne Olof Njaay nee na ku jiite xaj yi mbaw la.
Su fekkee ne mu ngi jégal la moo tax nga koy conseillé.
Donc boo dee njiitu réew mën nga taxawee noonu, mais boo dee njiitu réew tamit mën nga xamal buñ ne la yow da nga ragal, nga taxaw nga ne man ragaluma, parce que xëy na am na ñu ne ko yow da nga ragal, moo tax mu tontu leen ne man ragaluma. Ku nekk am nga si droit. Tey man bu ma nit ne ma yow da nga ragal wala yow da nga tàppet wala nangam, mais sañ naa taxaw ne man ragaluma. Bu amee nag ñu ko wax ne ko yow da nga ragal, mu xam ko, mais sañ na taxaw ne man ragaluma. Ku nekk am nga si droit.
Ñan ñoo ko wax ne ko da nga ragal mu xam?
Ah, ça dépend. Yow mën nga lire yenn journaux yi wala nga lire yeneen ñu naan kii dafa ragal lii, dafa bañ lii, bañ ko defee lii nangam, moom war na nit ñi man ragaluma. Loolu ku nekk sañ na ko.
Mais li mu wax nii tamit loolee mënu indi apaisement bu baax a baax ci langue politique bi.
Non, xam nga tey apaisement lu koy indi xam nga lan la? Ku nekk xam sa cër. Chef d'état, chef d'état la tudd. Ablaye Wade dégg na fi wax yu ñaaw yu ne nit ñi wax nañ ko ko. Am na ñoo xam ne yóbbu nañ leen yoon, am na ñoo xam ne jéggal na leen. Loolu mooy àdduna. Ça dépend nag si nañ ko waxee lu bon wala nañ ko defee ak moom it nan la ko gisee. Moom gis na ne moom tontu moo ko gënal, mais tontu na ne man ragaluma.
En plus beneen mbir bu nga xamante ni également xaw na jaaxal nit yi mooy que réew mi lu ci bëri saa yu jax day fekk président du fi nekk. Gis nañu ni fan yi passé procès Barthélémy Dias bi nga xamante ni waroon a wuyu ji cour d'appel ni ki 10 mars bi ñu 10 novembre bi ñu weesu, ñu gis ni dem nañ ba ci biir, donte ni renvoyé nañ li nga xamante ni moom mooy procès bi, mu jur coow ba jafe-jafe jàmmaarloo dox ci diggante ñoom ak way takk der yi.
Xam nga loolu li ñu si mën a wax mooy ñëpp dégg nañ ne bi ñuy joxee audience bi, datu audience bi boobu, élection yi kenn xalaatu ko. Benn bi si des bi ñuy renvoyé waat audience bi, Barthélémy jénnagul këram.
Mais Barth nee na moom jotul benn notification.
Waaw, defal nank rek. Am na ñu ko fa nekkal duggoon ci audience bañ koy renvoyé, Ça veut dire que wax nañ ko ne renvoyé nañ si audience. Audience boo xam ne renvoyé nañ ko, jarul ngay dem tribunal, loo fay fekk?
Mais bu jot notification.
Non, dafa am loo xam ne système politique.
Yëgul woon ni renvoyé nañ ko peut-être.
Non, ma ne du question notification. Moom am na ay avocat yu ko nekkal foofu. Avocat yi bu ñu renvoyé audience bi, ñoom ñoo lay wax ne la renvoyé nañ ko wala say nit ya fa nekkoon. Kooku jarul polémique. Xam nga tey nañu wax dëgg rek, coowu indi xuloo wala indi xeex jaru ko si dëkk bi. Nit ku ne xam nga ne audience bu ñu renvoyé, yow demagoo si audience ba, yëg nga ne audience bi renvoyé nañ ko, jaru ko ngay dem ci audience bi, jaratu ko. Parce que nit ki tamit il faut nga fàttaliku ne jàmm moo gën ay. Te am na xale yoo xam ne tey boo jógee ñu jóg, dara mun na leen dal ëllëg te jaru ko.
Mais jàmm moo gën ay boobu, est-ce que du yéen a ko njëkkee, à savoir bàyyi ba jamono jële Barthélémy daal di déposer li nga xamante ni moom mooy candidature am, ñu yeewaat bi lépp dossier?
Xanaa déggoo lu ma la wax. Barthélémy bi muy am rendez-vous audience bi moo jiitu élection yi, moo jiitu élection yi. Loolu koy leer na, loolu ñëpp xam nañ ko.
Kon daal dossier bi ñu jàpp ni dañ ko xaw a politiser, yow àndoo?
Non, dossier bi ñu koy politiser, ñoom ñoo koy war a politiser, moo leen neex ñu politiser ko.
Muy ñaan?
Ah, mooy Barthélémy, parce que yow audience boo xam ne leer na ne renvoyé nañ ko ba pare, mais loo fay ut? Jaru ngay dem. Loolu bokk si ut jàmm. Nañ waxante dëgg. Yow ne woo nañ la tribunal, yéex nga, say avocat taxaw nañu, am na avocat bu ne nañ renvoyé, day ñaan ñu renvoyé ko, renvoyé nañ ko, mais lu fa jarati dem?
Mais bu ñu gisee tamit, Doudou, jafe-jafe yi ci am ni yëpp ak jamono ji mu nit xel mënul bañ a ñàkk xalaat ni quand même dafa nekk dossier bi nga xamante ni tamit président Macky Sall daf ci xaw a teg loxoom ngir mun ko politiser. Est-ce que jàpp leen ni da leen mun a faagaagal fële ca mairie bu Dakar moo waral ngeen bëgg koo teg di ni bëgg ko patam patamee tëj ko?
Non, xam nga man.
Stratégie.
Am na yoo xam ne sama yoon nekku si.
Da ngay politique.
Waaw, dafa nànk rek. Ay dañ koy tëj ak tëjuñu ko, man ñaanuma yàlla ñu tëj kenn. Dama ne la audience boo xam ne programmé nañ ko avant ñuy def décret bi pour war ne élection yi telle date la, kooku ñëpp xam nañ ko. Yow candidat nga, nee nañ la kat renvoyé nañu audience bi, jarul jénn. Mais nag ñoom dafa am ñoo xam ne seen système politique mooy indi coow, mooy wan ne man dañ ma bëgg a tëj parce que candidat laa, dugg na fi sama pour jaxase xelu Sénégal yi. Mais man loolu gisewuma ko noonu. Yow da ngay politique, jàpp nañu audience boo xam ne defaguñu décret élection yi, bëgg nga dem tribunal, renvoyé nañ ko, lu fa jarati lu nga toog? Même booy def conférence de presse wala ngay woo say nit, nga woo ko sa kër ne renvoyé nañ audience bi, jeex na, kooku jarul coow.
Gis nañ tamit ci boobu le mbir teewaay ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom guddi ñu toll ni ku ne xam na ni moom yéen ñi politiciens yi moom moo leen tere nelaw, ndaxte gàngoor bi nga xamante ni moo topp ci ginnaawam, waaye itam xew bi nga xamante ni xew na ko ci xolu askan bi. Ñu gis ni Ousmane Sonko teew na gunge si ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Jafe-jafe moom it dab ko fa, policiers yi xaw leen xoqatal ba ñu mujjee sax dem réfugié wu ca benn kër bu nekk foofee ca Médina. Naka nga gisee tey jii teewaay Ousmane Sonko foofee ci ngir mun a prêter main forte ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias?
Loolu yëpp loolu yëpp Loolu yu ñu def yëpp ut buzz politique la.
Non, Ousmane Sonko am na buzz ba pare.
Non, déedéet, déedéet, amul ma ne defal nag. Loolu yëpp ut buzz politique la. Yow ki ngay gunge, renvoi nañu audience am, jaru nga koy gunge ci, da nga war a toog. Mais ut buzz politique tax nga ne naa génn population bi da xale yi léegi yeewu nañu.
Kon da nga jàpp ni Sonko stratégie la tegoon.
Mais stratégie politique la, ñoom ñëpp stratégie politique la ñu doon def. Ku xam lii kay.
Mais dañoo bokk coalition tamit.
Non, même boo bokkee nit coalition, même boo bokkee nit mais même boo bokkee nit coalition. Yow maa ngi dem fii, ñu ne la fii ngay dem, annulé nañ ko, aj nañ ko ba beneen jamono. Mais léegi ngay uti. Yow kay boo bëggee jàmm, dama sa kër toog fa. Mais bu dee nag da ngay dem wala nga dem sa permanence, am nga si droit.
Gis nañu Ousmane Sonko ba mu génnee sax ànd ak Barth, d'après man samay gëstu, yenn ci ay leaders yu bokk yéen ñu bokk ak yéen sax dañoo tiitoon, tiitaange dafa juddoon seen biir, parce que il se disait que ni li xewoon 2 mars loolee mooy ñëwaat, parce que bañ gisee teewaay Ousmane Sonko. Yow bokk nga suñu amoon gis-gis boobu wala?
Non, man chaque jour damay ñaan yàlla sama réew am jàmm. Man ñun suñu coalition 2035 xalaatuñu sax ne pour ñun ay Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak ñun gëmuñu sax ñoom li ñuy def.
Lu tax?
Ah mais parce que gëmuñu ko. Ñun li ñuy def mooy rassembler suñu nit, teg programme boo xam ne sénégalais yi nañ ñu Dakar waaye nañ ñu gëm, Ñu voté ñu gagné maire bi. Ñu loolu la ñu def suñu bopp, mais defuñu suñu bopp ay diw jaar na fii, diw mu ngi dem Dakar wala diw mu ngi dem ba ñun lijjantiwuñu loolu. Ñun ñu lijjanti mooy di wax ak suñu programme sénégalais
Mais nag seen ay adversaire politique lañu nag, Doudou. War
Non, waaye defal nag, xam nga adversaire politique, waaye defal nag, waaye defal nag, dama lay wax benn affaire. Barthélemy, c'est normal, bu ko neexee mu nekk candidat, candidat la, ñun considéré nañ ko comme candidat. Mais ñun li ñu ñor ak li ñu bëgg mooy waxtaan ak Dakar. Waay suñu programme bu ëllëgee mairie bi, ñi sonn ci Dakar, ñi bëgg a jàng ci Dakar jànguñu, ñi bëgg a def formation jànguñu.
Mais naka nga
jigéen ñi am taxawaay ci réew mi ci Dakar.
Mais naka nga
ñu jàppale leen, ñu yeewu ci Dakar, mën a seen xol sedd. Ñu loolu moo ñor.
Naka nga gisee ci loolee sax, brèche la pour ma laaj la, naka nga gisee candidature Ousmane Sonko foofee ca Ziguinchor?
Ousmane Sonko bu ko neexee de candidat.